Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Di leen jaajëfal bu baax, di leen santit bu baax seen taxawaay ak ci seen pas-pas ak seen pësteef. Di leen sant ci turu sëriñ bi, Sëriñ Amdi Khady Fall. Teewaayu kilifa yi ci barab bi yëg na ko, danañ ko koy leeral, moom it dana koy laajte. Kon sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay ci mbir mii nga xam ni seen mbir la, seen ndono la. Ngeen jëlee ko ci seen maam, ngeen téye ko bu baax nag ni ngeen ko war a téye. Ku am lu kenn amul, ku am lu ñëpp bëgg a am, loolee day da nga ko war a téye ak sa fukki loxo. Te loolu nag def ngeen ko, yéen kilifa yi sant Faal, ndax saa su nekk yéen a ngi teew ci barab bi, yéen a ngi yittewoo liggéey bi, yéen a ngi jëlit seen jëf di ci def ak seeni xalaat ak seeni taalibe yi nga xam ni saa su nekk yéen a ngi leen di soñ ci liggéey bi, ci liggéey bi. Kon nag loolu yi sëriñ bi gis na ko, waaye sëriñ bi nag mu ngi del di sant moom it mbooleem jëwriñ yi ak magi taalibe yi ak way xarala yi, muy way xarala yi nga xam ne ñoo nekk ci bureau bi ak ouvrier yi ci seen bopp, ci fànn boo xam ne ci lañ mën a féete rek, ak mbooleem mbokki taalibe yi leen di jàppale ak ñi jóge ci biti di ñëw. Loolu lépp sëriñ bi dara ump ko ci, luñ koy leeral la, ndax moom day nim nu ko waxee woon rek, saa su nekk moo nuy gën a yittewoo liggéey bi. Saa sunu xëyee moom it day xëy, day xëy nekk ci ñun, nekk ci liggéey bi, nekk ci yittee liggéey bi. Guddi ak bëccëg mi ngi yore kurusam di ñaan, di xalaat ci xelam nu mu def rek ba liggéey bi sotti.
Di teg ay jéego.
Di teg ay jéego.
Yu jëm ci fànn yu bëri.
Yu jëm ci fànn yu bëree bëri.
Ngir liggéey bi sotti.
Ngir liggéey bi sotti.
Ni mu war a sottee.
Ni mu war a sottee. Kon nag sëriñ bi.
La ma leen waxoon rek.
La mu nu waxoon rek.
Waxul ne.
Waxul ni.
Dem leen, maa ngi ñëw.
Dem leen, maa ngi ñëw.
Dafa wax ne ay ca leen ñu dem.
Sëriñ bi day daa wax ne ay ca leen ñu dem. Foofu rek la sëriñ bi nekk. Foofu la sëriñ bi nekk de.
Kon nag ñu ngi koy sant bu baax.
Kon nag Fall moom ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Mboolem taalibe yi rek ñu àndandoo di sant sëriñ Amdi Khady Fall ci lii nga xam ne moom la ñu defal. Te lii day jomb nanu. Ndax la kilifa ga waxoon rek, kenn ci sunuy kilifa muy sëriñ Amdi Nogoy Fall, dafa am bis mu ni ñun waa Kawsara Fall war na noo sant. Ndax li tax nu war a sant, boo amee kilifa nu mën a mel, da nga ko topp. Ñun nag war na noo sant, ndax sunu kilifa gii mel na ni mu war a mel. Kon nag nanu doolee góorgóorlu te doolee laxasaayu, dolli koo ñaanal, doolee topp ci ginnaawam, doolee farlu. Ndax nii mu def ci liggéey bi nga xam ne yitteem yëpp ak xalaatam yëpp ci liggéey bi rek la jëm. Dafa xam ne liggéey bi dafa am mbir mu rëy mu ci nekk, mbir mu rëy mu nekk ci liggéey bi. Loolu yi moom war ngeen koo nangu, ndax ku la gën a xam biir moo la gën a xam biti. Moom wax jooju sëriñ bi daf koy faral di wax. Kon xam na ni mbir mu rëy moo nekk ci biir. Mbir mu rëy nag boo ci bëggee am dara da ngay làmboo yitte ju rëy rëy, yitte ju rëy rëy rëy. Foofii nag moo mat a nekk, ndax liggéey bii yitte rek moo koy sottil.
Pësteef rek moo koy sottil.
Pas-pas rek.
Pas-pas rek moo koy sottil.
Yitte ju rëy.
Yitte ju rëy.
Mooy maye ci mbir muy rëy dara.
Mooy maye ci mbir mu rëy dara.
Loolu day dëppoog.
Kon loolu day dëppoog La Serigne Abdou Khadir Mbacke waxoon.
la Sëriñ Abdou Khadir waxoon. Yoonu murit.
Yoonu murit.
Ñaar rek la.
Ñaar rek la.
Da ngay ne pësteef.
Pësteef.
Ak mbir.
Ak mbir.
Da ngay nekk ci pësteef.
Da ngay nekk ci pësteef.
Bañ xëy defal la mbir.
Ban xëy defal la mbir.
Kon nag yàlla na sëriñ bi boole ñu defal mbir.
Yàlla na sëriñ bi boole ñu defal mbir ñun ñëpp.
Ci liggéey bi.
Ci liggéey bi.
Nañ jàpp rek.
Nan jàpp rek.
Teew ba.
Teew a bàyyi.
Te xam ne ñun.
Te xam ne ñun.
Lii mooy suñu dono.
Lii muy sunu ndono.
Lii mooy suñu njiglaay.
Lii mooy sunu njiglaay.
Lii mooy suñu lépp.
Lii mooy sunu lépp.
Ñun Baay Faal.
Ñun Baay Faal.
Nan ñuy woowee.
Nan nuy wooyee.
Ak fan ñu féetale.
Ak fan nu féetale.
Buñ liggéeyalul Yàlla.
Bu ñu liggéeyalul Yàlla.
Kon perte nañu.
Kon perte nañu.
Kon perte nañu.
Kon perte nañu.
Kon nag lii.
Kon nag lii.
Am siiw lañ ko war a.
Am siiw rek lañ ko war a def.
Dañ ko war a jàpp ak suñu fukki loxo.
Dañ ko war a jàpp ak sunu fukki loxo.
Téye ko ba mu dëgër.
Téye ko ba mu dëgër.
Kenn bañ cee am sago.
Kenn bañ cee am sago.
Kenn bañ cee demee sago.
Kenn bañ cee demee sago.
Ñëpp dañ cee war a dem ba jeex tàkk.
Ñëpp dañ cee war a dem ba jeex tàkk.
Ci fànn yëpp.
Ci fànn yëpp.
Ci sa doole.
Ci sa doole.
Ci sa xalaat.
Ci sa xalaat.
Ci sa alal.
Ci sa alal.
Ci sa pas-pas.
Ci sa pas-pas.
Ci sa yitte.
Ci sa yitte.
Ak ci sa lépp.
Ak ci sa lépp.
Ndax loolu.
Ndax loolu.
Mooy li nga xam ne.
Mooy li nga xam ni.
Moom mooy lañ fi sunu maam bàyyi.
Moom lañu fi sunu maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyil.
Mooy sunu ndono.
Mooy sunu ndono.
Buñ ko jàppee noonu.
Buñ ko jàppee noonu.
Mel ni ñu war a mel.
Mel ni ñu war a mel.
Waaye buñ ko woyofalee.
Waaye buñ ko woyofalee.
Danañ des gannaaw.
Danañ des gannaaw.
Kon nag nañ xam ne.
Kon nag nanu xam ni.
Baay Faal.
Baay Faal.
Pësteef.
Pësteef.
Yar ak teggin.
Yar ak teggin. Yitte.
Ak dogg gu mat Ci liggéeyal Serigne Touba.
Ak dogu gu mat sëkk. Ci liggéeyal Serigne Touba.
Kon nag Serigne baa ngi sant.
Kon nag Serigne baa ngi sant bu baax.
Di ñaan bu baax.
Di ñaan bu baax.
Sant mboolem mbokku taalibe yi.
Di sant mboolem mbokki taalibe yi.
Mboolem kilifa yi.
Mboolem kilifa yi.
Ak mboolem jëwriñ yi.
Ak mboolem jëwriñ yi.
Ñu ngi leen di sant bu Ci seen taxawaay.
Mu ngi leen di sant bu baax. Ci seen taxawaay.
Ngir.
Ngir.
Nu ngeen fi taxawee.
Nu ngeen fi taxawee rek.
Xam na ko.
Xam na ko.
Dañ ko koy leeral.
Te dañ ko koy leeral. Jërë ngeen jëf.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Illallah.